Bu demee sampagut, wala bu sampee di jëgut, wala bu dijjee tamit di jëgut daal nga door di ko jaay, boo ko sart ci sa tool bi rek xaraam na. Waaye boo ko sartoon ca poids ba, wax jamono jaag weer wa, dara nekku ci. Foo ko mën a jëlee yaa xam, ci sa tool bi mbaa xam feneen. Waaye jaay tool bi fekk jiixagoo ko, wala ji nga ko waaye saxagut, wala sax na waaye foccagut, wala focc na waaye palagut, yooyu yëpp xaraam na. Bu ca gerte ga di jëgut, yooyu yëpp xaraam na. Kon yooyu dafa xaraam. Waaye boo ne ko woon nag mën naa jëndee dugub de 6500, ñaata barigo nga soxla? Nga ne ñett. Mu jox la xaalis bi nga dem, kañ ngay fay si? Mu ne janvier la 15. Jeex na, dagan na. Su boobaa yow kon da ngaa joxe njëgg di xaar luñ njëgal la, fekk date ngeen ko ca poids ba, date ngeen ko ca jamono ja, date ngeen ko ca melo wa. Waaye su boobaa yow miy jaay di commerce bi, Yàlla jox la wërsëg, ragalal Yàlla, bul dagg boppam, jëndee ko ci prix boo xam ne tuuti na ba jéggi dayoo nag. Loola tamit fekk loru rek moo tax mu dugg ci lii ngir bëgg a dundal njabootam. Su boobaa tamit nag yow moom la lislaam di wax ak ca prix ba rek, waaye façon jëfandikoo moom dagan na, dara nekku ci. Kon njaaya ngoog tabaarakallaahu, di jaay meññant fekk di jëgut xaraam na. Yonent bi tere na ko, wax naa la ko, wax na ko ci beneen hadis boo xam ne imaam Ahmad, Muslim, Nasaayi, Ibnu Maajaha, bu bokk ci hadisi Abi Hurayra ya, yonent bi ne laa tatabaahu thimaara xataa yabduwa silaawuha. Buxaari yu wax na ko ci hadis boo xam ne tabaarakallaahu dafa bokk ci hadisu Anas yi, mu ne naha an bay'il inabi, yonent bi tere na jaay inab xataa yasuda, wa an bay'il habbi xataa yastadda. Kon loolu li ci ñëw ci ay hadis tabaarakallaahu kenn xamut ni mu toll. Looloo waral nit ki bu amee tool dee ba muy dee ak tool ba ñoragut, asaka warut ko ca. Dañuy bàyyi ñi way donn ña, buñ donnoo ko sa wàll mat nisaab mbaa mu man loo ko mën a booleeg lu mat nisaab, muy juróomi dabi wusux, boo koy gam-gamlee ci xalil 8 bërigo lay mat. Su boobaa nga door caa génnee asaka, bu ko manqué dara waru ca. Su fekkee nag tool bi dem na ba ñor, borom tool bi door a dee, dañuy génnee asaka ja ba pare door a donnu, mu jeex, asaka wàcc leen ca ñoom. Bu ca jaay njëgg nga denc ko ren ba déwén door di génnee ca njëgg asaka. Loolu la ca lislaam wax. Kon ñu jar cee ñu jar naa bàyyi xel. Kon buñ jaayate suñ tool yi ci dugub te fekk di jëgut, maanaam daal mën a guñ caa mbool mbaa ñi mën caa lekk. Buñ jaayate suñ gerte yi fekk ma ngay mbereng, biñ koy jaay daal di jëgut bañ mën caa buddi di yëy, donte li wenn waar sax moo ca ñor te ñoo bokk benn jamono, mën ngaa jaay lépp, dagan na, dara nekkut ci. Waaye bu ca dara ñorut jaay ko xaraam na ca dugub ja, ca gerte ga, ca tàndarma ja, ca mboq ma, ca mango ja, ca furwi ba, ca pataas yooya ñuy gas ak ñambi ya, yooyu yëpp na fekk mu dijj bañ mën koo jariñoo. Nga xam ne taw mu baax, ñàkk taw mu baax, bu loolu amee rek dagan na, bu ca yooya amut daganut. Nañ ko bàyyi xel te di ko daw bu baax a baax. Mooy fukkeeli njaay ak ñaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere. Fukkeel ba ak ñett, yonent bi mi ngi ñuy tere bay'ul musaabanati. Bay'ul musaabanati nag mooy jaay meññant mu nekk ci biir njëdd la, nga jaay ko tàndarma di ko jaayee prix lu ñu natt. Yow lii ngay jaay xam nga ko, li nga koy jëndee kon xam nga ko, mais li nga koy jaayee xamuñu ko. Tàndarma juñ natt ba pare mi ngi nii toog, nga koy jëndee nattale ci nattale tàndarma ju nekk ci biir ci kaw meññantam ma, xamaguñ buñ ko wittee na muy toll, nga bëgg koo jaayee loo xam ne witt nañ ko pare ba xam ni mu toll, loola araam na. Mi ngi mel ni sa fukki saakoy gerte yi le ñu sol ba pare nga bëgg koo jaayee ci sa toolab gerte bii nga xam ne gasaguñ ko, waxuma la ba koy bàcc Waxuma la ba koy bees door di ko sol nga koy jaayee ci luñ ko def ba pare, loolu yëpp dafa xaraam. Kooku mooy bay'ul musaabanati. Moo tax Buxaari yu wax na ak Muslim, Abu Daawuda, mu bokk ci hadiisu Abdullahi ibnu Omar, mu ne naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil musaabanati. Musaabana nag wax naa la ko mooy jaay meññant ca ngéddam la ci tàndarma joo xam ne mi ngi nekk lu natt ba pare peese ko, muy rek marchandise muñ xam nam toll ci poids, nga koy jaayee ci marchandise muñ xamut nam toll ci poids, yooyu yëpp dafa xaraam. Kon loolu yëpp nañ ko bàyyi xel. Bokk na ci yiñ xaraamal yooyu cax ca lay duggee gàtt bi ñu rendi ba pare yàppam wa ñi xam ko duñ ko jaayee gàtt bu ñu rendee gut. Sa xar mii nga rendi ba pare jaayee ma ko sa xar mii nga rendee gut, ma jox la bii nga jox ma bële, xaraam na. Yooyu yëpp dafa xaraam. Buñ ko xasee rendi nag nga koy jaayee ca yàpp woowa, xëppalante ca xaraam na. Te borom ñeenti tànk yëpp ñoo bokk xeet yàpp xelam fii yëpp ñu naan ki yàpp xar la, ki yàpp gëléem la, bii da nga ma ci jox ñaari kilo, ma jox la ca bële kilo, te ñoom ñëpp nekk borom ñeenti tànk tamit dafa xaraam. Yooyu yëpp benn xeet la. Kilo bi yàppab gëléem, kilo bi yàppab xar, kilo bi yàppab bëy, kilo bi yàppab gëléem. Doonte le nag buñ koy jënd ca marché ba sax prix tolloowuñ, yii buy xar ma mën nañ koo jaayee 3000, yële ñi mën koo jaayee ay 2700. Waaye nag buñ desee desu lu dul essence wante rek ñooy tolloo net, yaddan bi yadin mislan bi mislin. Waaye bu ci xëppalante amee rek xaraam na, ndax borom ñeenti tànk yëpp wenn xeet lañ. Waaye nag yii naaw mel ni cokeer yeeg tabaarakallaahu ganaar yeeg kanaara yeeg yooyu yëpp tamit aw xeeti boppam lañ, daganul ci xëppalante, yaddan bi yadin mislan bi mislin. Njaaye tamit ci yonent bi tere bokk na ca bay'ul munabasati wal mulaamasati. Loolu wax naa la ko, jaay lii ñoo ko daan def. Nit ay ñëw daal fekk yëri buñ leem, mu sànni loxoom ne bu loxoom dal rek booba moom lañ la jaay. Wala ñu takk ay bëtam, ñu ne nañ takk ay bëtam bu mu teg loxoom rek moom lañ la jaay. Wala ñu ne nañ ko wantale ca noona bu mu dal rek moom lañ la jaay ci ay saam, te saam ya yemuñu, xeet ya nekk benn ak yu mel noona, kooku dañ koy tere ndax xarar la ak xabnu, naxee la nga ca lu ñu wóoluwut tamit ak muccam ma nga ca. Kon nit ku ñëw ci yére yuñ leem mu wax geneen góor ne ko bu ma laal rek ñeexal na la ca ak njaay, jaay naa la ko, da nga koy jënd, loolu moo ciy sa cër. Kooku dafa xaraam. Buxaari yu moo génnee hadis bi ak Muslim, Abu Daawuda, Nasaayi, mu bokk ci hadis yi Abi Saïd al Xudri yi, mu ne naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil munabasati. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne wa hiya tarxu rajuli sawbahu bil bay'i ila rajuli qabla an yuqallibahu aw yanzuru ilayhi, wa naha anil mulaamasati wal mulaamasatu lamsu sawbi laa yanzuru ilayhi. Jaay naa la yére bi rek waaye doo ko xool, duñ ko lemmi, duñ ko firi. Yow daal dañuy woo beneen waay, bu loxoom bi tege rek mooy moom laa la jaay, nga dem ma dem ni kitoo, kooka xaraam na te nag bëri na. Beneen bi ci tegu fukkeel ba ak juróom ci njaay yi ñu xaraamal, ci dëkkee ci teeru bi xam li xew, xam prix bi, xaraam na muy jaay ki dëkkee ci àll bi xamagul li xew, gàttandu ko rek ci marché bi, ñëw rek xamagul li xew ci marché bi, nga ñëw rek gàttandu ko. Su ko defee nandagut dëkk bi, miinagut ko, buy ca àll ba sax, buy ca Italie nga ñëw bees, Dakar lañ lay tuddee. Ni Dakar amee nag ci moodu moodu yi, ni la Dakar amee tamit tabaarakallaahu ci Ndakaaru, bàyyi ko ca kaw ga rek xamagul lu xew. Yow mi xam ruq yeeg ruq-ruqaat yi, bëgg koo nax ci jënd ko ci moom prix, wala nga ne ko tegal nga ma ko fii ba marché bi tollu nangam ma jaayal la ko, bëgg koo kaañoo Di ko dimbali ko bañ koo dimbale, kooka dafa xaraam. Yonentu bee wax ne bu leen di daje gawar yi di jënd ci ñoom ci lenn ci ñoom ñenn, ndax loolu te naajus la, dafay xaraam. Moo tax mu ne wala talqu rukbaana wala yabi ba'dukum ala bay'i ba'din wala tanaajasu wala yabi xaadirun li baadin. Buxaari yu moo génnee hadis bi ak Muslim, Abu Daawuda, Nasaayi, mu bokk ci hadisu Abi Hurayra ya. Parce que waajaa nga bàyyee ko ci àll ba rek indi dugub, xamagul li xew ci dëkk bi ci marché yi, nga gàttandu ko ko. Wala mu indi gerte ñor ñaare, xamagul lu xew, nga gàttandu ko ko, bëgg koo jënd ca noona nax ko. Yooyu yëpp daganut. Wala mu ñëw ci dëkk bi nandagut, nga bëgg koo ràngam marchandise moo xam ne tabaarakallaahu moom du ca am dara, lépp yow yaa koy kaañoo, mu mel ni yaa koy dimbale, maa koy jox marchandise, fekk da nga koy dimbandikoo rek. Yooyu yëpp dafa xaraam. Fukkeel bi ak juróom benn, lislaam dafa tere jaay xaj. Fuqaaw yu wuutee ci njaay ma, saafi yu ne na jaay xaj daganut aslan, laa yajuuzu bay'uhu aslan, xaj bu mën a doon nag. Abu Hanifa ne dagan naa jaay xaj jariñoo njëgg, waaye sib nañ ko. Maalik ñëw na nekk ci digg bi, mu ne xaj bi dagan a jaay mooy xaj boo xam ne dañ laa digal nga jàpp ko, xaj boo xam ne dafa lay wattul sa mbay mi, mbaa mu lay wattul sa jur yi, wala mu lay rëbbali ngay lekk, di la dàqal sàcc yeeg yu mel noona, booba xaj dagan naa jaay. Waaye bu dul ñetti xaj yi, Maalik nee na jaay ko xaraam na. Moo tax Maalik, ñoom Maalik ne yajoosu bay'ul awwal wala yajoosu bay'u thani, fa kullu ma laa yajoosu ittixaasuhu laa yajoosu bay'uhu. Lii mooy Maalik. Shaafi'i fi xurmati bay'il kalbi, loolu la gëm. Kon jaay xajangoog li ci fuqaaw yi wax, maliki yu na yi, saafi'i yu na yi, xanafi yu na yi, ñoom ñëpp nag ñu ngi wutee ci hadis bi yonentu bi wax. Yonentu kat moom ci boppam moo ne naha rasulullah sallallahu alayhi wasallam xan samanil kalbi. Kooku Ibnu Mas'ud moo génnee hadis bi, mbooleem solokatu hadis solo nañ ko. Yonentu bi ne tere na njëgu xaj. Wa mahril baghi ak canak njaalokat, waxul waanil kaayini ak neexal bu xaabakat, bu xaabakat nga neexal ko, canak njaalokat, njëgu xaj, ñett yi yëpp yonent bi tere na ko. Tere ga nag moo cay des nag. Abu Hanifa ne tere si biir rekk la. Malik ne tere ga mooy ñetti xaj buñ ca génnee, mooy tere goo xam ne boo ca génnee ñetti xaj yañ tere, waaye yooye bokkuñ ca yañ tere. Saafi yu tere gi tere taxrim la, dafa xaraamal xaj bu mën a doon la, bu mën a doon xanit kër bi la wax, mu dugal xaj yëpp. Mu des nag fukkeel ba ak juróom-ñaar, mooy jaay lu mel ni janax yi ak coy ak kaña yeeg wel yeeg bodom yeeg muus yeeg yu mel noona, ndax jaay ko dagan naam dafa xaraam. Boroom xam-xam yi dañ cee wuutee, ñii ne dañ sib nañ ko yu mel noona. Waaye la gën a wér dañ ne su fekkee loola xam nañu ko bëgg di ko lekk, bëgg nga kaña di ko jaay, ñi jaay la kaña, dara nekkut ci. Yaa bëgg pitax ñi jaay la ko, dara nekkut ci. Yaa bëgg sikóor gi ñi jaay ko, waa ji dem rëbbi jaay la sikóor gi, dara nekkut ci. Yaa bëgg lëg, waa ji dem tabaarakallaahu rëbbi lëg ñëw jaay la ko, dara nekkut ci. Ndax amul benn yax ci hadis mbaa ci alquran bu yaxal ne jaay sikóor xaraam na, mbaa jaay lëg xaraam na, mbaa jaay bodoom xaraam na ak yu mel noona. Moo tax kon nag dañ koy bàyyi ci cosaanam, ndax cosaanal mbir yi moo doon dagan. Moo tax boroom xam-xam yi loolu lañ ca wax. Lépp daal comme ñi ko bëgg nga fi te lislaam xaraamul ñu lekk ko, nga wuti ko jaay leen ko, dara nekkut ci. Mu des fukk ba ak juróom-ñett, jumtukaayu foy. Yow miy jaay lépp loo xam ne jumtukaayu fola, ñi koy tëgg, nit ñi di fecc, loola jaay ko xaraam na. Muy jaay mbiib yooyu ñuy mbiib, nit ñi yëngal seen tànk ya xaraam na. Jaay tama yi, nit ñay tëgg di fecc xaraam na. Jaay ndënd, ñi koy tëgg di fecc xaraam na. Jaay Peeru mariage yi ñi cay carte xaraam na. Yooyu yëpp dafa dugg ci nga xam ne dafa xaraam ñi di ko jaay. Imaamu Nawawi wax na ko. Lépp loo xamee ne nii dafa nekk jumtukaayu fo rek, moo xam ne ni que da koy soxlawoo tax mu fàtte Yàlla, soxlawoo ko xolam bi di waw, yooyu yëpp dugg na ci jumtukaay yi xaraama jaay. Gitaar yaag, piano yaag, ndënd yaag, riiti yaag, balambata yaag, bombo yaag, yooyu yëpp bokk na ci jumtukaay yi boroom xam-xam yi dëppoo ne jaay ko xaraam na. Kullu ma kaana sababan li masiyatin min alatin aw adatin fa huwa masiyatun fala yasnau wala yabiu. Kenn waru koo defar, kenn waru koo jaay, ndax dafay dugg ci buntab minal muawanati alal ismi wal udwaan, te loolu alquran tere na ko, wala taawanu alal ismi wal udwaan. Kon mboolem jumtukaayu fooy rek yëpp dugg na. Su ko defee tamit mennam njaay nga jaay ko ñaari njaay xaraam na. Kooku mooy fukkeel ba ak juróom-ñeent. Bayaataani fii bayaatin, yonentu bi tere na ko ci hadis boo xam ne Abu Daawud andi na ko, Abi Hurayra moo génnee hadis, moo ko génnee. Mu ne yonentu qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam man baa bayaatayni fii bayaatin fa lahu akwasuhuma awir riba. Mu ne mennam marchandise ku ko jaay ñaari njaay da ngay féetewoo ba gën a perte wala nga dugg ci buntab riba. Loolu mooy lan? Bayaataani fii bayaatin lu bari façon la. Mi ngi mel ni man mii maa ñëw ci yow jënd marchandise am oto, ma jubóog yow oto bi 2 millions, waaye ñi bokk juboo ne la su weer wi dee laa lay fay 2 millions yi. 2 millions yi ñu dem ba weer wi dee aw ma, nga ne ma mën naa laa yokkal diir bi, ñu defaat ko beneen weer wu dee, mais da ngay yokkaat, nga yokk ci 200 000. Kon benn marchandise mi xam na ñaari prix, prix am 2 millions la woon, waaye léegi augmenté na ba yegg ci 2 millions 200. Kooku araam na. Maa ngi lay jaay marchandise mi ci 2 millions, su ko defee nag waaye weer wa dee mënumaa fay, nga ne ko nañ yokk diir bi, yokku njëg gi. Haa, su loola booba loola araam na. Yonentu bi tere na ko. Danay dugg sax ci ki leb. Maa leboon, maa ñëw leb la 200 000, weer wu dee, weer wi dee xaw ma du ma la fayee, nga ne ma ah yokkaat ci 15 000 wala 25 000, ma yokkaat diir ba ñu jëmaat la 15 rek. Kooku muy jëm fu kenn xamut. Moom la alquran ne yaa ayyuhal laziina laa taakulu riba adaafan mudaafatan, di koy gën di ful rek. Moo tax dana bëri bor boo xam ne ba koy borom di jël 2 millions la woon, waaye ba ñu jëlee intérêt yi tegu xaat ba mu defee ñaari at ñetti at yóbbu na ko ci 10 millions. Xam koo xam ne ba muy tayle kayitu këram gile 8 millions la, te kër ga ëpp na 40 millions, waaye tey la ca tegu ci ay kii yiñ ko teg boo ko calculé ëpp na 40 millions, mu gi ñàkk kër ga, te bor ba du dara, 8 millions rek la woon. Yooyu yëpp dafa xaraam, lislaam tere na ko, nañ ko bàyyi xel. Yonent bi waxee na ko mu ne naha nabiyu an safqatayni fi safqatin, yooyu yëpp ma nga ca an bayatayni fi bayatin. Kon yow boo bëggee, boo ca bëggee génn daal, jëlal ba gën a perte rek, mooy ba ngeen njëkkoon a wax rek, loolu rek mooy wax ja. Waaye boo jëlee bi gën a bëri rek dugg nga ci buntab riba, la nga ca tegu yëpp xaraam na. Buy ci bor xaraam na, buy ci njaay xaraam na, buy ci jëflante xaraam na, bu mën a doon. 20eel ba ci njaay yi xaraam mooy jaay ci sa kaw jaayu jullit. Ab jullit a ñëw sa magasin bi di jënd, looy jaayee? Mu ne 15 000, mu ne fay naa 10 000. Ngeen waxante juboogu leen, dem ngeen ba jege juboo, man ma ñëw dugg ci biir waxante wi fay lu gën a seer li nga fay pour bëgg laa xañ marchandise ma, kooka xaraam na. Yonent bi wax na ko laa yabi ahadukum ala bayi axihi xatta yabtaa aw yazar. Na nasaa yi mosolo hadis bi mu ne bu kenn ci yéen di jaayati di jëndati ci kaw waxanteeg moromam, na bàyyi ba kooka jënd mbaa kooka bàyyi. Boo demee risaala nag soril na ko, mu ne su fekkee dañoo soree ci njëg, Looy jaayee 100 000, loo fay 10 000, nga xam ne ñii duñ juboo, mën nga caa dugg. Waaja bu nekkee ab faasiq, kàccoor la, mën nga caa dugg ak yu mel noona. Boo demee ci fuqaawu yi rawoo niyoog ya ca xaju mawaahibul jalil, am na yuñ ca setti ca wàll woowa, waaye man dama lay wax yaxi hadis yi rek nga dem gëstu ji. Kon nit kiy jaay nga ñëw dugg ca biir njaay ma ta juboo guñ, xaraam na. Yonentu dafa koy nirale kuy labat jigéen sànni ca kàddoom, daanoo guñ fenn, nga ñëw dugg ca biir labatam nga di labat, xaraam na. Lu dul ki ngay labat ci kaw labatam nekk ab faasix, ndaw si nekk ku baax, bu ko takkee da koy yàq rek nga dugg ca pour mën ko koo xeeñ, dara newu ci, waaye bu dul loola dugg ci xaraam na. Bokk na ci njaay yi xaraam waxtu wa, njaay yépp ki koy jaay bu jaayoo la ñuy jaay jaayu bi ma wax yépp mucc na ci, waaye waxtu wañ koy jaayee moo jaayuwut, xaraam na. Waxtu wu ñuy noddu pour julli jumaa ba ba ñuy sëlmalee, diggante booba luñ fa jaay jaayuwut, alquran na ko tere. Yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lis salaati min yawmil jumuati fasaw ila dhikrillah wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuna, suratul jumaa aaya 9. Loolu xaraam na. Fuqahaa yi nag wuutee ci firi njaay ma, ñu ne su fekkee njaay ma dafa tàbbi fa ñuy noddee nodd ak ñaareel ga, te googu rek moo fi newoon sax, li fi yonent bi nekk yépp genn nodd fi ne, noddu rek mu jug xutba. Abubakar lim fi ne yépp genn nodd fi ne, Omar lim fi nekk yépp genn noddu, Usmaan atam yu njëkk yi ci xilaafa ga genn noddu, mu jigi Madinatu Munawwara bari sancaan, ruq bu ne gaa yi dëkkee ko, mu noonu mu créé geneen nodd tuddee ko nidaawu zawra. Dañ ko daan noddu ca pegg dëkk ba, nit ñi xam ne tey la àjjuma, ñi waaj préparé mën a teel a dem ca jumaa ja, buñ dajee xee ñi door a noddu nag, imaam ji door a du xutba. Noddu googa nag nga xam ne ci lay imaam di xutba, ku fa fas njaay, njaay ma jaayuwut, dañ koy firi, dañ koy firi. Su ko defee kon mooy nodd ak ñaareel ga, waaye noddu gu njëkk gi taxul may wax, foofu mën ngaa jaay, waaye buñ demee ba xas ne allahu akbar noddu ñaareel gi rek, njaay fa xaraam na, takk fa jabar xaraam na, saraxe fa xaraam na, maye fa xaraam na, leble fa xaraam na, jël fa emploi xaraam na, signé fa contrat xaraam na, jàpp fa surga xaraam na. Yooyu yëpp luñ ca def dañ koy firi. Ba mooy ñaar, mooy takk sëy ak saraxe. Xaraam nañ de, waaye kenn du ko tas. Boo fa takkee sëy def nga lu xaraam, waaye kenn du tas sëy ba. Soo fa saraxee def nga lu xaraam, waaye kenn du nangu sarax ba wala maye ga. Moo tax heure booba ñay yalwaan di saraxu def nañ lu xaraam, yow mi leen sarax def nga lu xaraam, waaye doo ko nangooti. Ndax yonentu nee na ku saraxe nangu ko fa mel ni ku woccoon ba pare lekkaat ko. Ab sëy tamit buñ ko xasee takk condition ya mat, kenn du ko fireeti. Su ko defee kon nag moo tax boo fa jaayee wala nga signé fa contrat mbaa nga jàpp fa surga wala koo fa mën a waxanteeg ci jëflante yi rek, lu dul ñaar yooyu dañ koy firi. Loolu la Malik wax. Maliki yu ne yaxan nañ ceeg Malik, ñu ne yufsaqul bay'u. Saafi'i yu ne yi ànd ak Saafi yu ne kenn du ko firi, def nga lu xaraam rek waaye kenn du ko firi. La gën a wér nag mooy li Malik wax, mooy dañ koy firi, ndax dafay dugg ci Malik dafa tegtaloo xadis bi yonent bi ne man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun ay mardudun alayhi. Suñ mbir mi ku ca sos lu ca bokkut dañ la koy delloo. Sos lu ca bokkut nag mooy jaay ci waxtu jumaa, bokkut ci sariya, ku ko def dañ koy firi. Loolu la Malik wax. Beneen riwaaya ba yonentoo wax ne kullu amalin laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Ashaabu sunan yëpp ñu andi xadis booba, Buxaari yu, Muslim, Abu Daawuda, Tirmisi yu, Ibnu Maaja, Nasaayi, ñoom ñëpp ñu andi xadis boobu. Ñaari xadis yi ci la Malik tegtaloo ne kon heure jumaa ku fa fas njaay dañ koy firi, dañuy yàq njaay ma, duñ ko valider. Su fekkee ne nag li ma jaay faatal naa ko, mu doon dugub ma jaayaat ko wala ma lekk ko wala ma def ko nangam, dañuy seet noona nu poids ba tolloon ci dugub ca melo wa ca somba, ma delloo la ko, nga delloo ma la ma la joxoon, ñu firee ko noona. Su fekkee la nga ma jaayoon ma nga fa, jox ma sama xaalis ma jox la li nga ma jaayoon, xar mi, bëy wi, nag wi, buy lu ñuy peese la ma jox la ko. Su fekkee sànq naa ko ma seet nam tolloon Ca xayma ja ca noona, maanaam ca dugub ja, ma delloo la ko. Su fekkee ne nag lañ la jaay faatal nga ko, waa ji jaay na la fas wala mu jaay la nag wala mu jaay la télévision wala rajo wala frigidaire, waxtu wa ngi nottu jumaa ba ñuy jullee ba pare, Yàlla dogal lam la jaayoon lakk wala ñu sàcc ko wala bu doon fas deena, nu ñuy def? Fuqaaw yi ne nañ su boobaa duñ seet li la ko jaayee woon, mais xayma ja la ñuy seet. Dañuy seet ne waaw, waa ji fas sàngam la jaayoon waa ji heure ba ñuy noddu, duñ waxati lu mu ko jaayee, dañuy wax ne fas woowu luy xaymaam. Ñu ne fas wi de normalement 250 000, ñu ne lu mu ko jaayee woon, ñu ne 300 000, ñu ne kon da koo nax, yëkkatil 10 000 delloo ko. Wala ñu ne xaymaam de 250 000, lu mu ko jaayee woon, ñu ne 200 000, ñu ne ah jële yow tamit 10 000 delloo ko waa jële. Kon bu lañ doon jaayante bu faatee te ca waxtu wañ ko jaayantee dañ koo tere te lañ jaayante woon faat na, xayma ja la ñuy seet, waaye duñ wala di njaay ma, xayma ja la ñuy seet, nit kenn ku delloo ko sa morom. Xayma ja nag buñ ko seetee mën naa xëpp, mën naa xiis, mën naa tolloo, mu jeex. Loolu la ci fuqaaw yi wax ca wàllu njaay mooma. Su ko defee kon tamit yii la njaay yëpp dafa xaraam, dugg na ci fukkeel ba ak ñaar, njaay mu ñu tuddee bayul yaasin bi. Bayu yaasin bi ay xob la yu ñuy jaay ci ak njëkk yu wutee, nit ñi di ko tux, yi ñu koy fóon te mën nañ caa jëlee ak màndi. Yooya dafa xaraam, dafay dugg ci buntab yaa ayyuhal lazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibu la'allakum tuflihun, suratul maayida aaya 9. Kon yi la yëpp aaya 90, 90, boo demee da nga ko ca fekk. Kon yi la yëpp dafa xaraam, ci lañ dugalaale cigarette. Cigarette xaraam ko, jaay ko maanaam xaraam na. Boo demee tabaarakallaahu, maam alaaji Malik, góor ak yàlla gu tedd googa, di ko sonn ci xam-xam, di ko sonn ci gëstu, tabaarakallaahu wax na ko ci téere bu ñuy tuddee Kifaayatu Raaxibiina. Boo demee maam alaaji Malik nee na jaay cigarette xaraam na, wax na ca borom xam-xam ya ca wax xaraam gaag la ca xaju lépp. Boo demee ci diiwaanu Kibritul Ahmar, maam Khalifa Ñas, Alaaji Abdoulaye Ñas ko woon baayam, ne ko ñiy wax ci mbiram póon ak tux cigarette bari na, ñi xam ak ñi xamul ñëpp a ngi cay wax. Yow mii yàlla dogal nag nga am xam-xam, dama bëgg nga wax ci loo xam ne kenn du ca lam-lam laati. Maam Khalifa Ñas àbb ko kayit ak big, ca la taxaw ca saasa ne alhamdulillahi man bil xamri qad xasama ala al ibaadi wa fi qur'anihi xakama wa maa yudaahihi min misli alxabisati min karihati natni mimma nassahu al ulama ahlu shariati wa taxqiqi rutbatuhum laa man yaqulu bima yahwaahu muttahama. Dem na ba ne misli tijaani imaamil awliyaai maan qad kaana xaramahu yaa man bi tasama. Kon nee na maa ngi sant yàlla mi xaraamal sàngara, xaraamalaale lépp lu niru sàngara ci xet gu bon, ci sobe, ci tayalloo nit, yooyu ci yàq alal, yooyu yëpp buñ ko waxee cigarette dugg na ca. Mu ne di loo xamee ne nii boroom xam-xam yëpp ñu ragal yàlla ñi d'accord nañu dafa xaraam. Boo demee ci kifaayatu téere bu ma lay wax ifhaamu munkiril jaani, kon Seydil Haaji Malik ma ngi cay wax ne ñu bëri dañoo foog ne Seexu Tijaan mooy ki njëkk a wax ne pon dafa xaraam, waaye déedéet, am na boroom xam-xam yu ko jiitu woon yu waxoon ne pon dafa xaraam. Ba mu ñëwee moom Cheikh mu ànd ak ñoom ca loola, ba daana wax ne ku mënta bàyyi galan bi bàyyil sama kurus gi. Ba wax na ne kuy tux cigarette bu la mayee wirdo sa wirdo wa wérut, yow mi tux cigarette buñ la mayee wirdo ngay wirdo subaa ngoon tamit sa wirdo wa wérut.
Maam Khalifa ko wax ne Seexu Tijaan ko wax ne amma tariqatuna laysat li shaaribihi mulaqanan kaana aw bil kasri qad wusima. Mu ne cigarette ku koy tuux mënoo ismu faa'il ci tariqa bi mooy mënoo koo joxe. Kuy tuux cigarette mënoo ci ismu mafool, mënuñ la koo jox. Yii la yëpp bind na ko. Kon mu ne jaay ko xaraam na, jëfandikoo ko tamit xaraam na. Kon jaaykatu cigarette yi nañ ko bàyyi xel. Benn saa yi ngay wax, benn waaye dafa maa laaj ni ma waaw duxaan moomu di cigarette ñi ko wax surbu duxaan, ndax alquran tudd na ko? Ma ne ko waaw. Waaja way ko ne sa'aluni ani duxaani wa qaalu hal lahu fi kitaabina imaa'u, qultu maa farata alkitaabu bi shay'in thumma ariqtu yawma ta'ti samaa'u, yawma ta'ti samaa'u noonu kitabu bi duxaanin mubiin. Duxaanin jooja ma nga jundu cigarette. Boo demee ruuxul bayaan wax na ko, ruuxul bayaani ataa fil musni xirmatuhu. Ruuxul bayaan ne boo demee ke suratul waaqia yàlla ngi cay tudd cigarette di ko melal, suwaasun min naar wa nuxaasun, loola lépp mu ne cigarette lay junji. Boo nag cigarette a ngoog, jaay ko xaraam na, jënd ko xaraam na. Li nit mën a jaay mu mën caa xam bénéfice te du nekk cigarette lu bëree bëri la. Kon nag nañ ko bàyyi xel. Boo demee ca téere bu ñuy tuddee kayfa tataxallasu min usri tadxiin, titre ko an nafsul axiir, ndeysaanam téere bu yéeme la, mi ngay wax ci cigarette ak fam soqee ko. Mi ngi wax ne cigarette tabaarakallaahu ñu ngi ko njëkk a bayee Amérique, fa lañ ko njëkk a bayee gàncax ga. Booba nag lu yàgg a yàgg la lañ ko njëkk a bayee foofa ca Amérique. Ah, gannaaw si gi nag la ñëw dugg ci réewi Europe yi, c'est-à-dire France ak Espagne ak Colombie ak dëkk yu mel noona, ba ñu mujj di ko jariñoo, di ko di ca tux. Boo demee ku ñu tuddee Xaaris safiiru France mooy wax ne ñax ji di ko waxal mu ne cigarette loo am njëriñ la, waaye kooku waxam kenn du ko déglu. Mu ne dafay xoyofal métitu bopp, taxfiifu sadaa. Naka noonu tamit mu ne bu ko nit ki tuxee mën naa yokk xelam ak yeneen ya ca aju. Yooyu yëpp waxi dof rek la, ay waxam kenn du ko déglu. Cigarette dafa xaraam ndax yàq xalal la, te yàlla ne na wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Ray sa bopp la, ki ko liggéey bañ na ko ba ne baaxul ci santé, yàlla ne wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Xaraam na, yonentu bi nee na kullu mufattirin xaraamun, te ñëpp dëppoo nañ ne hiyal mufattiraat, hiyal mufattiru wal iftaaru indahumu raqaawatun tuurisul idraara multasama. Boo demee ca ifhaamul munkiril jaani bu Seydil Haaji Malik dana la ca wax boroom xam-xam yi wax ne dagan na ak fuñ ko teg, teguwaay ba dara dëgëru ci, ak boroom xam-xam yi wax ne dafa xaraam fañ ko teg ci teguwaay yu dëgër yooya. Yooya yëpp boo demee da nga ko gis. Comme moom gëstukat la, bindkat la, dafay dagale wax yi ñëpp rek. Boo demee ca téere booba ca buntu yu mujj ya dana la ca wax mbiram cigarette ak tux gaak jaay gaak yeneen ya ca xaju. Wax na ca lu bëree bëri ba doona wax na sax benn bis dafa am ku yore cigarette ñëw ne ko dama bëgg nga al ma safara. Mu ne ko Maodo de am na safara, waaye xamul safara wu ñuy taxalee cigarette. Loolu xamul, loolu moom xamu ko. Bañ ko laajee Sëriñ Tuubaa mu ne ah, jëmm joo xam ne ma nga tooy xepp di saxaar, kooka bu deexee dana gaaw a lakk. Te tuxkat yëpp ñu ngay saxaar, am na si ñoo xam ne ñoo gën a ñoo dàq mën a saxaar oto bu soxe. Kon yooyu yëpp dafa xaraam, nañ ca bàyyi xel. Kon limal naa la 20 tabaarakallaahu ak ñaar ci xeeti njaay yu xaraam. Boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu njaay yu xaraam yooyu yëpp, waaye suba ci waxtu wi lay doon insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.